Ca mbokk yeeg xarit yi suivre Solution TV, Solution Info, am nañu mbégte ñëwaat comme niñ ko baaxoo di defee àllarba ju jot. Ñu am fi nag benn gan spécial tey jii nag. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, ziar leen yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel say su nekk. Dem nag ba diwaanu Ceeskaay, benn dëkk ñaari gaar, benn aéroport, nuyu leen, ziar leen, ñaanal leen jàmm, ñaanal ko nag suñu sëriñ bi, Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, defal ko jàmm, defal ko njabootam, wis ko si biir këram, te koy ñaanal mboolem xalif yi ci biir réew mi yëpp. Mbokk diaspora bi nga xam ne saay su nekk daf ñuy bàyyi xel, ñoom itam suñu xel ñoo ngi ci yéen, di leen di jaajëfal bu baax a baax ci suivre beeg néggandiku bi nga xamante ne ni yéen a ngi koy toppee Solution TV, Solution Info. Way leen di abonné ci suñu ay plateforme. Tey nag ñu am gan gu spécial koo xamante ne ni daanaka bu ñu ko ràññee bokk na ci ñi nga xamante ne ni ñoo ngi def viral ci réseaux sociaux yi, rawatina nag ci plateforme bi di TikTok, muy MC Kara. MC, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal ci teew bi nga teew fii tey ci Solution.
Ma jigéen, maa ngi lay fay, di la delloo ziar. Di nuyu waa groupe bi yëpp, waa groupe Solution TV, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di leen wax ne MC Kara mi ngi noonu. Jaa ngeen jëf.
Waaw, MC Kara mi ngi noonu, mais MC Kara dafa lii, il faut ñu bu ñu bëggoon a xam tey MC Kara mooy kan, sa présentation ni nga koy defee. Peut-être ñenn ñi nga xamante ne du ma ne askanu Sénégal gi yëpp xam nañ la, mais peut-être am na ñoo xam ne xamuñu la. Tey jii nii suñu bëggoon xam kan mooy MC Kara, lan nga ñuy wax?
Waa MC Kara de, comme ni nga ko waxee rek, am na ñu ko xam, duñ ñëpp ñoo ko xam tamit. Am ñu ko xamul, mais MC Kara mooy benn waay bi nga xam ne artiste la, waykat la, studio la yore Black Record. Day def TikTok tamit, mais.
Ah, yow yaa moom Black Record?
Waa studio Black Record, man maa fa nekk ak sama ñaari gaay yi, Def ak Paco. Waaw, ñun ñoo yor studio boobu noonu.
Yow rappeur nga wala mbalaxmaan wala lan?
Man loo xool gis ko si man nag. Waaw, boo xoolee mbalax di nga ko gis si man, boo xoolee rap gis ko si man, boo xoolee TikTok, man mën naa def lu ma neex daal. En tout cas.
D'accord, balaa ñuy ñëw si TikTok bi, bien avant ngay ñëw, dem naa def tuuti gëstu que ni MC musicien la, dafay way, dafay dugg ci studio. Bu ñu bëggoon xam tey jii nii, depuis kañ nga commencé woon nekk di dugg studio bay génne ay morceaux di ko publier?
Waaw, musique nag ñu ngi maa ngi commencé dugg si ay 2013 quoi. Mais Temps boobu xamagoo yaa ngi si dugg pour nekk si pour xam.
2013.
Mais temps yi ñu ngi def ay single di génnee, mais xam nga rek temps boobu kenn du la xam, sa waa koñ ñoo lay xam, mais da nga koy def parce que daf la neex, même bu fekkee yow kese yaa koy def diglu ko, da nga koy def parce que daf la neex quoi, bëgg-bëgg la boo xam ne yow toog yaa ngi koy topp. Ñu nekkoon groupe, man ak sama benn doom ndey ku ñuy wax Amet.
Ahmed.
Waaw, te ba léegi nag ñoo nekk, mais moom dafa bàyyi ma ak affaire yi quoi, pour ma kii ma continuer ko.
Yéen ñaar yéen a doon faral di ànd ci seen ay son.
Ci son yi, waaw, mais moom léegi dafa arrêté son yi, mu ne mën naa continuer.
Lan moo waral loolu? Da ngeen jote wala?
Non, jotee ñun ñooy xoolal. Bu dul woon job bi, ñun ñooy ànd nii sax, ñun ñooy ànd chaque jour, ñun ñoo nekk, joteewuñ dara dara. Xam nga benn affaire moom boo si nekkee, après mën nga gis leneen li nga xam ne tax te musique dafa am benn temps bi nga xam ne dafa am temps quoi, faaw nga kii lu bëri, te moom Yàlla dafa def dafa yor soxna. Te xam nga mënoo yor soxna, war a xëy di liggéey, war a di dem studio.
Ah, mais ñaata nit ñoo fi yor soxna, yor ay doom, te teewul ay musicien lañ, di dem studio boole kaak di tëgg seeni ay concert ci biir réew mi ak ci biti réew? Loolu kay du lay.
Mais Ñooñu mun naa am ñoom seen temps may na leen ko loolu, may na leen pour ñoom ñu def loolu, mais moom mun na am temps moom moo ko mayul pour moom mu def loolu, parce que am na nooy amee soxna tamit, mënoo chaque jour chaque kii ngay dem. Comme man tey jii am naa liberté bi nga xam ne su ma amoon soxna heure bii du ma ko am, parce que man maa ngi nii, su ma neexee tëdd ba xaaju guddi jóg dem, ñu woo la nga jóg dem. Te am na yenn kii situation yooyu am ak soxna doo ko mun. Bu fekkee nag dem nga ba ñëpp xam la wala xam nañ la ba pare, amaana sa soxna mun na xam ne kii kat waa ci lii la nekk, parce que lii mooy liggéeyam, lii la kii, mais moom dafa am beneen liggéey bu nga xam ne mu ngi koy liggéey bokkut ak musique. Léegi liggéey boobu la gën a concentré que ay affaire musique, mais du.
Kon donc bu la sa soxna fekkul ci li ngay yëngu rek, mënuloo ci sori yow, d'après ni ma la déggee.
Non, comprendre de. Maanaam li yow fu may waxee ni amaana ñuy def musique dinañ ko xam.
Looloo tax day naqaree expliquer quoi.
Waaw, expliquer bu ko defee man mi xamul peut-être ak ki may seetaan te comprendre mu xam.
Waaw, loolu laa lay wax nii.
Waaw.
Léegi man tey ji su fekkee damaa ñëw rek am soxna taj, comprendre nga? Léegi moom comprendreul parce que bi ma koy am xamul ne man sax maa ngi si musique, parce que heure boobu kenn xamuma. Amaana ñi ngi doon génn, après man ma nekk si musique, xamul ne man musique laay liggéey. Après mu ñëw xam ne musique laay liggéey, chaque jour ma naan ko damaa war a dem fii, damaa war a dem fee, mun na indi problème yi. Tey yaa ngi am beneen métier bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey, mu ngi dox, mais musique métier la, métier bee métier la. Léegi da ngay nga bàyyi benn jël benn.
Mais ñaata jigéen ñoo fi soutenir seeni ay borom kër ci li ñuy yëngatu, même su fekkee ni bien avant loolu di am dañ leen takk, mais teewul seeni jabar dañ leen appuyer ci li ñu nekk?
Waaw, loolu waxtaan ba déggoo la rek. Xam nga moom bu fekkoonte ne bëgg na continuer musique, amaana mu waxtaan ak soxnaam, mu ne ko waaw, continuer parce que nga def ni, mais mun na nekk ñaari métier la comme li ma la wax, mun na nekk bële moo ko arrangé, léegi mu bàyyi bii def be. Mais su ne woon soxnaam, parce que ki ma lay wax ni soxnaam maa ngi moom dañuy def ay vidéo kii, su ma ko waxoon woo musique, ñoom ñaar ñëpp dañuy ñëw musique. Samay doom lañ, lu ma leen wax dañ koy def.
D'accord.
Moo tax, mais amaana soxna si taxul mu bàyyi wala kii, mais musique daal mooy dafa xaw a compliqué daal en tout cas.
D'accord. Léegi yow, depuis nga commencé di nekk artiste di way ba tey, ban évolution la am depuis durant bi nga commencé ak bi nga egsi fii?
Comme maanaam ban?
Par rapport ak say son, say album, say clip, ndax am na évolution?
Waaw, man nag boo xoolee ci côté musique, maanaam yi nga xam ne def naa ko fi mu nit yi xam ko, mooy yi nga xam ne dama ko defaat ay cover, tourné ko quoi. Parce que yaakaar naa ba may njëkk a tourné son di ko wayaat, mooy son kii bi nu mu tudd, xale bu jigéen bi te ñoom Serifou wayoon ko, Mbëggeel nu mu neexee bi, waaw. Boobu laa fi njëkkoon waaye boobu xawoon na ma may tuuti tour quoi, mais boobu du nekkawuloon 100%, mais ñu bëri daal jotoon nañ si. Ak bu jaamaan bi bu ma defoon sequñ.
Ah, yow ay cover ngay def, mais defoo loo xam ne yow yaa ko créé pour sa bopp.
Ankay, lu ma def lu ma créé moo gën a bëri, mais cover yi laay génnee muy gën a dox, loolu moo tax ma teele. Amaana bientôt ngeen gis album wala mixtape wala lu mu mun di doon. Parce que man si studio laay liggéey, man maay liggéeyal artiste sax laay wax lu yu bëri, surtout côté pël yi, artiste Kolda yi ñu bëri, waa.
Ah léegi.
Amaana loolu tamit bokk na ci li may téye parce que
Mais MC, yow ni ma la déggee dafa mel ni yow musique bi doxul ci sa côté.
ci sama côté way musique.
Waaw.
Non, du ma ne dox na, parce que mënuma xam sax na laa ko mën a expliquer. Du ma ne dox na, du ma ne doxul.
Ah, mais yow si li nga nekk kay, yow boo ñu mënul expliquer, ñun nan la ñuy comprendre?
Waaw, loolu laa la wax nii, mënuma la wax dox na wala doxul, parce que tey jii yow bëggagoo xuus si côté TikTok bi, moo tax li nga ma laaj ni faaw ko TikTok bi am si réponse quoi, moo tax.
Yeah. D'accord.
Comprendre nga?
Ok.
Parce que musique bi mun naa ne mu ngi dox, parce que su ma génnee dara dugal ko TikTok, comme ni ko artistes yëpp bëggee, nit ñi dinañ ko jël, dinañ ko challenge, dinañ ko def lépp. Mais cover yi may def que moo gën a dox li may créer. Li may créer nag dama ko génneegul. Amaana loolu moo tax dama ko téye, waaw.
Loolu moo tax. D'accord. Bu ñu génnee ci côté musique bi, gis nañ ni MC en même temps comédien la, day nekk ci yenn série yi wala muy def ay tournage yoo xamante ne ni peut-être su ma juumul si koor gi sax am na looy waajal. Comédie boobu tamit naka nga si duggee?
Waa koor bi, production boobu waaye sama yëfu bopp la, man maa koy def.
Ah, yow yaa ko créer sa bopp.
Waaw, mooy suñu label bi Black Record, ñun ñoo koy def quoi. Defe naa mooy première sax may dugg may def affaire série nii.
Ok.
Waa kii wagul. Après sax dinaa ñëw si solution, xanaa war nañ ko mën a jënd.
Waaw, loolu moom après da ngay waxtaan ak son yi bu.
Waaw, son yi, non, son yi bu sama waay la, moom da koy jënd.
D'accord.
Day jënd sama série bi incha allah.
D'accord. Léegi si musique bi, yan projet nga am yoo ñu mën a wax balaa ñuy duggaat peut-être ci peut-être fi ñu la gën a miinee, gën la fa xam sénégalais yi, yan projet nga am par rapport ak musique bi ngay def?
Waaw, musique bi nañu xaar, nañu xaar. En tout cas comme maa ngi yor studio te maa joobal sama bopp, xam yaakaar naa kon dina yomb si man. À tout moment mun naa leen ne date sàngam naa leen defal li wala naa leen jox li, parce que ki ma àndal nii mooy David, du ma bàyyi ma fen. Lu ñu yor foofu si ay son su matul 100 ëpp na ko, mais dañ koy téye xaar bis day jot nga xam ne bis bi nga ko war a génnee nga génnee ko. Parce que job nañ son sound yu bari yoo xam ne da ngay toog ba fàtte ne sax dugg si machine bi déglu ne waaw kon son bi maa ko way.
D'accord.
Da ngay job ñii moom artistes yi xam nañ li may wax.
Ok.
Da ngay dem dem de ba da job ay son yu bari ba da ngay fàtte sax, mais génnagul, bis dina ñëw mu ñëw wax.
Génn go. D'accord. Léegi dañuy ñëw ci beneen aspect bi. MC tey jii nii daanaka bu ko yenn sénégalais yu bari xamee plateforme bii di TikTok, fa Fa lañ ko xamee. Lan moo la inspiré ba nga commencé di def ay vidéo ci TikTok, rawatina nag ngay jël yenn homme public yi di leen caricaturer, je peux dire, tout le temps?
Waaw, vidéo yi nag, maanaam ni mu ñëwee si man laa la bëgg a expliquer, nu mu ñëwee ba ma continuer di ko def.
Waaw.
Su ma fàttalikoo, mooy émission kii 2S la amoon bi Kumba Gawlo la ñu invité woon foofu ak doomu Caat Sekk bi, damay fàtte turam. Mooy xale bi way rek.
Waaw.
Waaw, xam nga comme wax naa la ko sànq, si musique laay yëngu. Léegi dama doon seetaan, léegi booy bi di way wayu Kumba Gawlo noonu ba kale. Léegi si diggante bu mu kale, léegi mu jooy, xam nga yow doomu géwal la, duñ artiste du daanu. Léegi sama xel jox ma, est-ce que nekkul ne lu baat bi kale moo tax mu jooy wala lii nii, comme rek nit buy seetaan dara lu ko xelam jox. Léegi ma ne xaaral xaar ma jël vidéo bi dugal ko. Damaa njëkk a jël vidéo bi dugal ko. Ba mu yàgg ma ne non, xaar ma dagg ko léegi. Ni ma ko jëlee mu jooy, ma ne ko ah, da ngay jooy wala affaire yooyu noonu, mu ñëw ñëwaat. Ma dugal vidéo bi jàll, ma ne ah, est-ce que mënuma continuer def lii nii? Noonu la ñëwee. C'est deuxième vidéo bi man yii ba ma ko tàmbalee yàggul, concert Wally Seck bu Kër Massar bi mooy sama deuxième vidéo yi ma def ci kii, mooy bu mu naan lu waaye am Yàlla. Ma naan ko lu waaye mën nag, mu naan Yàlla. Ma naan kon li nga doon kan moo la ko def, mu naan Yàlla. Foofu vidéo yi foofu la continuer, yàggul noonu, defagul sax at.
Donc li tax nit yi am ci appréciation moo tax nga continuer li ni mel.
Waaw, parce que dama ko def, gis ne ñi ngi koy bëgg, ma continuer. Saa yu ma defee benn, ñu ne bii mënatoo ko, ba nii nii fi ma toll nii, vidéo bu ma mujjee dugal mënatoo def bu dàq bi la ñuy wax. Chaque vidéo bu ñëwee ñu ne boobu mooy dàq.
Kon début bi daal loolu moo la inspiré woon ba nga.
Waaw, loolu commencement bi nag xawoon na des fois ma doon wax lu ma neex daal, comme nu ma ko sentir. Mais léegi li tax may calculer, saa yu ma génnee si mbedd bi naa dajeeg benn mag ko xam ne mat na ma papa, mu ne ma yow yaa tax may defar lu TikTok, Facebook laa la doon seetaan, mais yaa tax ma ubbi TikTok, yow laay seetaan. Xam nga moo tax faaw nga sóoraale leen. Des fois ma defar vidéo, xam ne wax bii su ma ko waxee day neex Sénégalais yi, day kii, mais dina saayre ba nga xam ne dama koy mujjee supprimer. Ma ne ak xaar ma, parce que sóoraale leen quoi, parce que mag yi comme léegi ñoom ñoo ëpp sax ñu may seetaan.
D'accord, kon su ma la déggee yow dafa mel ni yow amuloo objectif, parce que li nga expliqué tout à l'heure mooy que ni yow fi nit ñi joxoñ rek foofu ngay faral di dem, mais nit tamit da nga war a am objectif, xam ne yow lii nga bëgg dama siy dem bu ma ci nit ñi fekkee baax na wala.
Non, man sama bëgg-bëgg, man li may def musique la, mais li tax ma leen di defal lee TikTok, ñoom ñoo ko bëgg. Suñu xëyoon xëy na bëggatuñ ko, ma arrêté ko def sama musique, parce que musique lu ma la wax, su ma koy def man kese, ma tëju sama néeg diglu ko, dama koy def parce que maa ko bëgg. Bisa ngi ñëw tamit ma ne arrêté naa ko, bàyyi naa ko. Comprendre nga? Mais TikTok bi ñoom ñoo ko bëgg, dama leen koy defal comme niñ ko. Booy xool samay commentaire laay topp, liñ ma ñaan laa leen di may, may ma diw, ma def diw. Noonu laa koy defee.
Léegi autorité yi nga xamante ne ni da nga leen di caricaturer, est-ce que parfois du am risque tuuti nga jël ku mel ni Maître El Hadji Diouf wala keneen ak keneen, mën naa lim ñu bëree bëri ñoo xam ne soo duggee ci sa page bi di nga leen gis, parfois nga def ko ba pare nga jot ci ay menaces, peut-être ni nga waxee moo baaxul, parce que souvent aspect bi ngay demee mooy côté ñaawalaate bi, nga dégg si loo xamante ne ni lu la naqari la, wala nit woo la si wax la ne la li nga def lu tax nga def ko.
Non, côté boobu nag man moom wax dëgg Yàlla, Yàlla mu ngi ma siy dimbale bu baax, parce que bi may soog a tàmbali vidéo yi nag metti woon na moom si, surtout si commentaire yi. Da ngay def nit ñu saaga la ba nga doyal, bu ñu arriéré sama vidéo yi ci suuf a suuf dinañ fa gis xam naa ay saaga ba doyal. Mais léegi Yàlla mu ngi may dimbale ba comme li ñuy wax rek, boo nekkee si benn affaire gëm ko moom, Yàlla daf la siy dimbale rek. Léegi moom amatul benn problème, commentaire gisatuma fa benn koo xam ne da ngay saaga.
Non,
Côté kii nag, waaw, maa ngi ñëw.
Waaw, ayca ayca.
Côté bu nga laaj noonu nag, yaakaar naa ñi ma si jot a defal vidéo ñu bëri woo nañ ma, liñ def reetaan ak kontaan ak jaaxle, comme nan nga ko defee quoi, parce que des fois ñu lay laaj lii fan laa ko waxee, nga leen di fàttali émission nangam la, parce que li may dimbalee damay xam lu xew si réew mi, parce que pour ma defal nit faaw ma topp ko seetaan ko. Comprendre loolu mi ngi may dimbale benn, maa ngi def TikTok, mais mi ngi may dimbale tamit ma xam li xew si àdduna bi, parce que maa ngi diglu gars yi kon.
Di suivre actualité quoi.
Voilà, maa ngi leen di diglu ñoom ñëpp. Mais côté kii nag, benn waay rek moo ma si mos a bind ci TikTok bi naan ma yow lan moo tax ngay defal Macky Sall lii, lan moo tax nga wax nii. Ma ne ko soo ma joxee preuve buy wan ne Macky la wax, ma bàyyi ko def vidéo, du ma defati Macky vidéo. Mais lu may def nii, Macky Sall si boppam bu ko seetaanee moom bég lay def, mais pas muy kii nii, parce que xam na li may def. Waaw, loolu rek laa si mos a am comme ay kii nii après, parce que daf ma wax maa ngi lay wër fu ma la gis, ma yónnee ko sama numéro. Ah, daf may wër, ma yombal ko ko, jox ko sama numéro.
Nga jox ko sa numéro après.
Ah, mais xam nga rek ma xam ne kii kay kenn Wóoruma parce que su ma doon wër heure bi woo na ma wala mu kii ma fu mu nekk.
D'accord, mosuloo dox ci mbedd tamit ba nit attaqué la ne la li tax nga def lii?
Non, wax dëgg Yàlla, waa mbedd bi moom dama leen sant di leen gërëm. Lenn rek ngay dégg: fi nga ko jàpp foofu la, bul saaga. Loolu daal ñoom ñëpp benn wax bi: fi nga ko jàpp foofu la, bul saaga. Yow rek laay topp, loolu rek laay gis si mbedd bi, mais mosuñu ma attaqué si mbedd bi.
Léegi liggéey bi ngay def nag dafa laaj effort bu bari ak temps, parce que ni ngay def ba cumuler yenn vidéo yi, daggate ko ba nit yi buñ ko gisee dañuy reetaan, effort boobu noonu, est-ce que parfois du jël sa temps peut-être si sa wàllu liggéey wala dara?
Waa, dina ko jël nag, parce que lenn si yàgg moom defar vidéo bi, man maanaam may wax ngay wax lu yomb la, parce que biñ toogee suuf sànq commencé naa benn. Bu ma fa yàggoon tuuti mu jeex, mais li si yàgg mooy faaw nga seetaan nit ki yëpp ba xam li nga soxla, maanaam dem émission sàngam seetaan ko, dem émission sàngam, jël nag yi nga soxla foofu noonu nga dagg-daggee ko dajale. Loolu daal moo si xaw na jël temps moom, metti na.
Xaw na jël temps.
Waaw, mais sinon def bi moom, bu ma xasee am li ma soxla rek, def bi moom matul 10 minutes.
Yàkkalu la dara si sa wàllu liggéey?
Non, su ma waree liggéey moom damay dem liggéey kii bi, dama koy liggéey ba pare def, parce que man boo xoolee du ma toog 2 jours yu ma dugalul vidéo, parce que lu mu deeree damay defar ñaar denc, après continuer nekk ci sama liggéey. Bu ma xëyee mën naa dugal ñaar, des fois mu dugal benn.
Continuer nekk si sa liggéey. Léegi ñi ngay defal vidéo dinañ la woo di la apprécier?
Waaw, su dee mën naa tudd tur dem mu wax la ñu ma def.
Waaye ca bismillah.
Waaw, Pape Djibril Fall moom woo na ma. Ki ma njëkk a woo nag mooy Mame Boye Diao moom tamit.
Waaw, dinaa ñëw si loolu sax. Gis naa la nga dem këram.
Waaye
Ah, ngeen def vidéo. Yow yaa sàkku dem fa wala moom moo la invité si biir këram?
Non, ñoom ñoo ma woo nag. Ku muy nekkal xaw ma kii bi moom moo ma woo ne ma maam gis na kii bi. Ma ne parce que man vidéo yi may def nii, ku ma ko defal damay bëgg tamit def. Def naa ko ak Assane. Mooy bi ma fi ñëwee, man ak Assane def nañ kii. Damay bëgg a def vidéo bi man ak yow ñu toogandoo seetaanandoo ko, pour kii seetaan rek comprendre, xam ne borom vidéo bi kat merul si vidéo bi, kon man mi nekk fan sam waruma mer si vidéo bi. Loolu laa si jublu woon. Te ba tey jeexagul sax, bëgg naa ñi ma defal vidéo ñëpp suñ ma ko mayee ma dem toog ak ñoom seetaanandoo ak ñoom vidéo bi.
Mais yow, est-ce que dem bi yow dem gratuitement la, da ngay dem pour genre li ñuy wax naan il faut roqi mi roqaani, dama lay defal li, il faut nga jox ma dara?
Ah non, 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 ñoom ñi ngi may seetaan. Bañ ma woowee man maa dem, maa paas sama bopp dem. Ba may ñibbisi tamit maa ngi dem ñibbi laa waxuma ne jox leen ma li, parce que ñoom dañ maa woo, parce que bu dul dara ku mel ni Mame Boye Diao tamit bu la woowee war nga mun a dem, parce que kilifa la si réew mi. Te xam naa ne su ma fa demee moom mënumaa dem mu may neenal du ma jox paas.
Ah, kon jox na la.
Jox na ma kay. Ko kay am non, loolu mënu ma ko wax, mais lu ma la mën a wax mooy jox na ma paas.
Ay ñaata yooyu? Ah déet, jox.
Yow tey su ma la seetsee man aw ma dara de, mais yow soo ñëwee sama kër boo ñibbi naa la jox paas.
Ah, mais xam nga ne Mame Boye Diao peut-être moom bu lay jox.
Ah, paas Mame Boye Diao moom du yomb, xam nga ne, waaye daal jox na ma paas daal, jox na ma paas.
Jox na la paas.
Waaw.
Mënoo maa wax ñaata la, doo ma ko diyee.
Lu ma la mën a wax daal mooy non, lu ma la mën a wax mooy matul 15 millions, waaye jox na ma paas.
Matul 15 millions. Ah, kon Mame Boye lim la jox bari na ma yow kii.
Waaw. Ma jigéen bu ay rombal foofu.
Ah déet, boo ma nee matul 15 millions kay 10 millions la.
Ah ah, parce que dëkk bi ay waxtaanu million rek nga fiy dégg léegi.
Ah, kon yow yaa ngi affirmé ni ay millions la la jox.
Man non, joxuma million, jox na ma paas, jox na ma paas.
Ah, mais boo ma nee matul 15 millions kay mooy que ni lim la jox bari na. Mën naa bu ma defee sama estimation, mën na nekk 5 millions, mën na nekk 10 millions, wala mu nekk 13 wala 14 millions.
Ah, si man de, si man de li ma jox, si man daal li ma jox bëri na, waaye daal jox na ma. Léegi nañ jàll si keneen en tout cas.
Ah déedéet, xam nga ni 15 millions boo nee jox nañ ma ko, peut-être bu ko ëppul du ko manqué peut-être. Loolu est-ce que yow jox na la xaalis bi rek nga ñëw noosee ko, jéemoo ci projeté dara, nga ni comme jot naa am xaalis bu takkoo nii naa ci dem jéem a investir lenn, parce que li ñuy wax TikTok bi Sénégal fii fayagu fi, xam nga fayul.
Fayul.
Donc si yu yii nii ngay occasion yi ngay am, est-ce que xaalis bi yaa ngi jéem a xool naka laay mën a def ba bu ëllëgee bu ma jotatul ci ñoom sax dinaa mën a fexe ba man may amal loo xamante ne ni maa ko moomal sama bopp?
Non, loolu même ñoom bu dul ku lay may xaalis wala kii, parce que ñun ay ndaw lañ di wut, amaguñu. Waaw, faaw ñu wut suñu yoon loo xam ne ëllëg dañuy amal suñu bopp, parce que tamit man bu fekkoonte ne du sama yaay du sama papa, man damay xëy rek wut lu ma lekk naan tëdd nelaw ba suba wutaat. Noonu laa ko jàppee ba dee de. Mais tey dañoo am ay yaay ay papa yoo ne si ñun lañ yaakaar, yoruñ, ñun lañ yaakaar ñu defal leen. Moo tax noo def ñu budul côté boobu sax, noo def ñu jiima ut, jiima xool nu ñuy amee ba ñoom ñu jàppale leen. Di profité nuyuwaale sama yaay bu baax. Wax dëgg Yàlla bu dul woon ñoom moom man damay wut lu ma lekk tey mu jeex, suba ma wutaat ko mu jeex. Noonu laa ko jàppee ba dee. Sama yoon nekkul, sama yoon nekkul si dara, mais waajur yi ñoom ñoo lay sonal ba nga xam ne faaw nga kii, faaw nga Wut lu ngay def.
Au jour le jour quoi. Yaa ngi tudd Pape Djibril Fall léegi, moom ñaata la jox si xaalis?
Non, Pape Djibril Fall nag joxuma, waaye woo na ma daal. En tout cas woo na ma ne ma, te moom sax xam naa ñoom dañoo abonné si man, parce que bi ma dugalee vidéo bi ak bi ñu may woo ay 40 minutes lay def.
Lan nga waxoon si moom?
Non, vidéo.
Jooy mi jooy.
Waaw, wax naa si jooy. Vidéo bi jàpp moo ko sax, xanaa après nga teg ko émission bi bu kiiwee. Mais wax naa daal, mais bi ma woowee daal reetaan la def. Ba pare ne ma: "Ah, lii nag moo may wax ne yow yaa ngi may topp." Kon ma ne ko: "Waaw, maa ngi leen di topp yéen ñëpp, maa ngi leen di seetaan kay."
D'accord.
Après mu ne waaw, ma ne ko léegi temps su amee rek dinaa fa ñëw pour def ak yow comme ni ma def ak Mame Boye Diao. Te du moom kese, ñoom ñëpp. Man woo naa ñu bëri pour kii ni ñenn ñi jotuma leen.
Est-ce que du Mame Boye Diao lim la ñamal moo tax nga bëgg ko wax ne ko dinaa ñëw pour espérer peut-être la Mame Boye Diao jox, boo demee mu jox la ko?
Du loolu. Man ba may dem si Mame Boye xalaatuma woon ay lii nii lu ma fay am wala lii nii. Yow, Pape Djibril est-ce que yor na?
Ah, Pape Djibril nekk candidat.
Ah, mais nekk Non, mais Mais loolu Taxul mais loolu
joxe caution 30 millions. yor ay oto. di wër di campagne. di jënd essence. Nga ne ndax kooku yor na?
Taxul nit ki yor de. Loolu moom.
Ah Kon dégg lan ñoom bëgg a wax, fu mu jëlee xaalisam?
Ah.
Fan la jëlee?
Non, mais nit ñi ñoo lay jàppale. Man maa ngi nii, man lan laa am tey jii nii? Des fois nit lu si ëpp dañ lay woo: "Allo, billaay da ngaa kontaan, da nga ma kontaan loo wéef." Astafurlaa, tudd naa kii bi sax.
Ah de, wax nga ko, na leer.
Publicité bi jàll na. Non, publicité bi laay bañ a tudd. Mu ne dugalal naa la dara Waaw, dugalal naa la nangam.
quoi. Dugalal dara quand même.
Ma ne ko pour lan la? Mu ne non, da nga ma reetaan loo ba yow fi nga ma jëlee xamoo ko. Xam nga yooyu, man 5000 ak 10 000 yooyu nit ñi Sénégalais yi di la wéef ndax kontaan sax moo ma gënal ko keneen lu mu lay koo xam ne da lay jox loo xam ne nit ñi dañ lay topp naan diw lu mu la jox ak lu mu la jox. Parce que tey jii ñi ngi may jox ñoo xam ne yëguma ko te ñaanuma leen ko tamit, seen seetaan ma seen xol sedd moo tax ñu yónnee ma ko.
Léegi parfois du la arrivé nit woo la ne la genre comme par exemple autorité la deful actualité, mu woo la ne la: "Man kat su ma sañoon nga jéem a fexe nu ma kiiwaatee quoi, nekkaatee ci peut-être ci média yeeg yu ni mel", mu sàkku à ce que mu nga defal ko vidéo, nga ne ko fay ma, danga may jox dara, roqi mi roqaane la, du ma ko def ci gratuit.
Waaw, laaj nga lu ma neex nag. Loolu day am de, te moom loolu dama koy wax fii parce que ëllëg ëllëg laay sóoraale quoi. Ñu ne xam nga Sénégal moom yaakaar naa ku ne xew na fi, ku ne jaar na fi. Ñu ne diw ndekete bi muy def vidéo yi da doon fayeeku. Loolu du ma ko nëbbu fi nii, ku ma woo defal ma vidéo ci yow yaa bëgg ma def ko, da nga may fay ma def ko.
Ah, ci moom bu ko sàkkoo.
Bu fekkee moo ko sàkku da nga may fay, mais su fekkee mun nga xaar sa bés ñëw ma defal la gratuit. Ñoom ñi ma woo, ñi ma jot a woo ne naa leen def sax, loolu laa leen wax lu leer: soo leen ma fayee ma def ko, su ngeen amee seen temps nag ngeen toog xaar bis ñëw ma jël leen. Saa ku ma sentir noonu laa koy defee, mais ku woo pour ma defal la da nga may fay.
Da nga ay ay Cachet yu tolloog ñaata?
Waaw, am na ñu ma jot a woo. Non, yow loo bëggee xam sama cachet? Yow ma jigéen, man yoruma dara.
Dañu lay laaj nag Yow tamit nag.
Ah.
Dañ lay laaj rek, dañu bëgg a xam cachet yi fu mu toll instant bii nii, ndax niveau bi yéeg na wala dafa moyen wala dafa.
Non, loolu kii la rek. Non, loolu waxtaan bu juboo la rek. Man soo bëggee ma def la moom, soo ma woowee en tout cas daal naa la wax ne temps la. Soo ma fayee ma def la, mais nag su fekkee man maa la bëgg a def moom, loolu damay xëy xëy nga gis sa bopp nga woo ma kontaan, man maa lay def. Parce que boo ma woowee sàkku rek defal ma, da nga may tënk, parce que du ma amati liberté def ko ni ma neexee, parce que damay sóoraale. Mais su fekkee nag yow woo ma, maa la bëgg a def, nu ma ko bëgg a defee laa koy defee.
Noonu ko sentiree rek nga
Loolu moo tax waaw, loolu moo tax boo ma woowee sàkku ma, ma fayeeku la. Soo ma fayee ma def.
Léegi mis à part ñi lay woo di la wax na defal nga def pour ñu fay la, parfois da ngay gis yenn influenceurs yi dañuy am, suñu amee nombre de followers yu bari yi rek, da ngay gis ñenn ñi yor seeni ay produits. Par exemple son bu tey mënoon na la solliciter ne la: "Boutique Solution kat nangam, damaa bëgg nga si sa ay vidéo nga jaayaaleel ma." Yooyu tamit dinay faral di am.
Waaw, loolu dama publicité dama koy def.
Da nga koy def.
Waaw.
Yooyu tamit da ngay laaj cachet?
Ah, mais tamit yow ñun xam nga li gën a dee, man ñii may gis may connecté yëpp jënd yoruma wifi.
Ah, yoroo.
Man chaque jour ma jënd 2000 connexion chaque jour.
Chaque jour.
Ku ma àndal mun na ma seede, dama koy jënd. Mais loolu tey bu fekkee liñ lay fay publicité, ah, te mu ngi xaw a tardeel tuuti sa liggéey, mais soo jëlul publicité fayeeku, mais tamit day metti, parce que tey yaa ngi koy def pour wut lu neex neex sénégalais yi. Wax naa beneen émission bu ma defoon fii, man li tax ma gën a affaire yi, wax dëgg Yàlla, kii fulaalu ma ko woon, def ma ko, mais li tax ma gën ko kii mooy bi ma demee Casamance, bu ma demee Ziguinchor. Waaw, parce que benn takk laa fa demoon. Mais bu ma demee man après damaa jaaxlewaat, ma ne ma mais man li may def kon egsi na fii nii, egg na fii nii, egg na fii nit ñi quoi. Parce que benn maire bu màgget koo xam ne mënul sax jóge fu mu toog, maa ngi koy nuyuwaale. Xam nga ñoom ay kilifa lañ sax, bëgguñ ma tudd seen tur, xam naa, parce que même vidéo bi dafa doon bañ.
Doomam bi ma jël biñ damaa def vidéo ne maa ngi Casamance nii tak, dañ maa woo parce que damaa dugal vidéo bi, xam naa ñu gis ko.
Ñu gis ko.
Ne ma waaw, yow de sama yaay yow rek la bëgg. Maa ngi foogoon ne sax ay xale la ak affaire yooyu, mais bi ma demee nekk te mère bu mënul jóg fi mu toog la. Ñu ne day faral boppam, day metti, mais saa yuñ la tegee mu tane.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Billaay wallaay, fi ma télé laay waxee, dama koy dugal si TikTok bi, après ñoom nañ ko gis.
Genre sorte thérapie la quoi, booy def. Ma ne peut-être moom genre thérapie la ci moom. Le fait mu lay déglu rek daf koy permettre mu kii.
Voilà, lu ko neex la quoi. Voilà, daf koy ne waaw, looloo tax nag ma ne ah, comme man li ma def mu ngi faj ay mag, ay mag, ay mag jëmm, ay nit. Non, kon nag léegi naa gën a xool. Léegi loolu sax daf ma gën a sonal ba su may def vidéo dama koy xool di ko xoolaat. Bu njëkkoon damay def vidéo du ma ko seetaan, def ko rek dugal ko.
Mais parfois est-ce que sa yenn vidéo yi tamit du diaboliser? Parce que gis naa ni nga def sama xarit bi barki Demba Ndiaye, Assane Mesere, ci affaire ay affaire koor geek ni ñuy waxtaanee ci ay bàcc muy leer ak yooyu noonu.
Ah waaw, mais moom lu mu wax rek la, man moom du ma modifier wax de lu Non, yow Assane li mu wax loolu laa wax.
Est-ce que yow du yaa modifié wax waa Assane?
Moom xam nga man li ma war a wax moom yoonam nekku si, parce que maay wax li ma war a wax, mais moom li mu wax man loolu rek laa teg.
Ah, mais ñu bëri dañu ne Assane, vidéo bi ñu ko gisee dañu jàpp ne Assane ni mu wax waru ko woon wax, te boo demee seetaan intégralité bi da ngay sentir ni Assane yow ni nga jëlee ak moom fi mu waxee bokkul.
Wax léegi naka la demee ba Assane moom li mu wax changé? Xam man li ma bëgg a wax man laa wax li ma bëgg a wax.
Ah, loolu yow waaw.
Waa léegi Assane li mu wax loolu laa teg, parce que man nit ki moom li nga wax rek laa teg, kenn mënul changé li nga wax. Léegi fi muy changé nag mooy amaana ni ma ko ko laajee. Da nga naan lan moo tax nga laajee ko ko ni nga ko ko laajee loolu.
D'accord, ñu jeexalee, du ñu jeexal mukk te waxuñu ci actualité bi, puisque yow ci actualité ngay dox, ci ngay mën a genre sukkandiku pour def sa yenn vidéo yi. Situation actuelle bi ci dëkk bi, ñu nekk ci période campagne, yow bu ñu doon mënoon xam tuuti yow ban posture nga taxawee par rapport ak campagne yi, ban gis-gis nga ci am?
Ah, campagne yi kay man defe naa gis-gis bi ma si am mooy ñëpp man daal lenn am na loo xam ne dinaa ko wax, parce que tey Mame Boye réew mi la bëgg, Sonko réew mi la bëgg, Pape Djibril réew mi la bëgg, comprendre nga ñoom ñëpp damay lim day bëri, xam nga ñoom ñëpp réew mi lañ bëgg. Ñoom ñëpp dañ ne da ngeen may jox réew mi pour ma defar réew mi, kon yaakaar naa ñoom ñëpp defar réew mi moo leen tax a jóg. Li ma nangul mooy kële defar réew mee ko tax a jóg, kee defar réew mee ko tax a jóg, ngeen di dajee di xeex. Kon loolu nekkatul defar réew mais defar sa intérêt.
Kon da ngay nakarlu violence yi ñuy nemmeeku.
Voilà, loolu laa si naqaru, parce que bu fekkee yow yéen a bokk réew mi, yéen ñëpp ku nekk defar réew mi la tax a jóg. Pour man bu ngeen dajee, bu ngeen di campagne ba dajee, da ngeen a war a nuyoonte, ku nekk gëm sa morom lim gëm, après ku nekk dem. Mais bu fa xeex amee rek loolu gañ fay la, loolu lay gën a nirool. Kon maanaam sama côté war a gañe, côté ñee waruñu gañe, te président bi faaw mu jiite ñoo xam ne moom woteeluñ ko.
Woteeluñ ko.
Côté boobu daal man daay laa si gën a wax, ñoom ñëpp defar réew mi moo leen tax a jóg. Buñ dajee nañ saafonte nuyoonte, groupe bu nekk dem sa yoon.
Léegi yow, selon yow, candidat yi seen programme yi ngay dégg, yow kan la ci programme am yow gën a dal sa xel?
Yaa ngi may dugal de.
Ah mais de citoyen sénégalais nga. Il faut nga wax peut-être nga sa fan nga gën a sentir sa bopp ci programme, peut-être Khalifa wala Mame Boye Diao, candidature Diomaye, Amadou Ba.
Ah non, loolu du ñàkk du Non, loolu moom soo ma ko laajee yaakaar naa est-ce que du man maa si war a gën a mën a tontu, man mi nga xam ne dama leen di seetaan ñoom ba seetaan.
Waa ay ca kon kay dugaluma la.
Waaw, loolu laa la, mais tey jii da ngay toll foo xam ne si réew tey jii am na ki nga xam ne Macky Sall la tax mu xaw ma na laa koy wax ni may defaree vidéo Macky Sall yee tax mu bëgg ma, am ko wax ne Sonko moo tax mu am kii am kii.
Waaw.
Léegi am na fooy nekk si réew nag, yow damay far de, am na fu ma far, mais mënuma fësal ne man nangam sangam dem leen jàppale kii wala kii ni. Loolu moom su doon loolu dama koy def, ma dem def ko sama TikTok, parce que am na yoo xam ne tey jii buñ sañoon ma def leen ko, ñu jox ma si xaalis bu weex taal ma fayee ko si, kon du ma toog fii di ko def gratuit. Comprendre nga?
Kon daal yow daal far nga, mais bëggoo ko wax.
Am na far naa wax. Far naa parce que seetaan leen, seetaan naa leen ñoom ñëpp. Ku nekk wax nga, wax nga, am na koo xam ne waxam doy na ma li mu wax.
Léegi mënoo ma ko wax na.
Non, kooku moom bàyyil mu sedd rek, li ma la wax rek, loolu du ma ko mayee nii nii nii. Loolu su ma ko demoon ba koy def kay dama koy fayee ko am si dara.
Danga koy fay léegi, lu tax nga koy fayee ko?
Ah, li tax du ma ko fayee ko jàppale nit, jàppale ma.
Programme nit bu doy la nga ne danga koy fay.
Non, nit ki su waxee non, parce que su ma ko waxee man am na koo xam ne daf ma bëgg de.
Non, lii sukkali réew mi ëllëg, nga jàpp ni yow lii kat bu ko nit ki waxee ñu jox ko ko mu jëfee ko, peut-être dina tax Sénégal ndaw yi fi nekk di dem di wuti ji gaal yi, di dem di dugg si yu kenn xamul ba ñii di ñàkk si seen bakkan, peut-être loolu dina wàññeeku. Loolu kay jot na nga baaxee ko sa peut-être sa moroomu jeunes yi nga xamante ni ñu ngi lay suivre.
Waaw, est-ce que man li ma doy man doy na la yow?
Waaw, loolu moom.
Waa léegi mun naa am yow bëgg nga ma bëgg goo xam ne su ma waxee li ma doy rek daf lay doy. Kon dara maa ngi jàppale kooku noonu.
Waaw, loolu laay bañ nag.
D'accord. Léegi ñiy wax ne élection yi du am le 24 février, souvent da ngay dégg yenn chroniqueurs yi di ko junj ci télé yi.
Waaw, man de si ñi ko gëm laa bokk, balaa ngay eggale.
Ah bon?
Waaw.
Lu tax?
Ah, ku ma àndal mun na ma seede, chaque jour ma ne ko góoma élection yi am, mun nañ campagne.
Waa léegi yow loolu foo ko teg?
Ah, mais wàllum ngëm-ngëm la rek, man maa gëmul mu am ba keroog muy am. Bu amee nag ma xam ne ah, kon alhamdulilah.
Ah, mais foo teggi dara kay di nga fa teg dara kay, yaa xayti lan mooy motif bi tax nga mën a wax ni élection du am?
Non, déggoo li ma ba pare, man ku nekk ak comme réew mi ñun ñëpp ko bokk, ku nekk mën nga wax sa bëgg-bëgg ak sa gis-gis. Man su ma amoon li ma gënal, élection yi du nekk si biir koor gi, parce que yaakaar naa fu muy amee ak korité bi soriñ teewul. Te xam ngeen le, xam ngeen ñu ñun Sénégal fi ñu teg ay affaire événement ak ay korité, comprendre nga?
Mais loolu qu'est-ce que ça a à voir avec?
Non, loolu laa tey am na mun na élection yi mun na jege kii bi korité bi, nit ñi war a nekk si marché yi, ñii di xëy, ñii war a dem wote ji fële ne am na dina am lu mu wàññi. Am na ki nga xam ne naru na dem wote ji, mais korité bi sax mun na tax du dem.
Mais korité bi ak élection yi diggante bi ci des bëri na de.
Non, bariwul. Kañ la?
Élection yi dimanche bi bis topp la.
Dimanche bi bis topp. Waaw, dimanche bi day fekk waaw, 2 semaines koor kay yaa ngi si ko kii, yaa ngi ci événement korité bi, ñaw yi tailleur yaa ngi ñaw, amuñu xam ban tailleur mooy bàyyi ay ñawam dem di voté ji.
Waaw, day fekk ñuy am 2 semaines koor. Non.
Ah non, lu leer laa la wax, man xam nga tailleur laa, man Sénégal maa fi dàq ñaw.
Mais benn fan boobu ngay tëj sa magasin dem sa dëkk voté ji ñëwaat delluwaat sa liggéey, lan la la mën a yàqal?
Da leen ko dul da leen ko dul jaral nag. Dama laa li ma la wax kay xam naa ko bu baax, parce que damay waxtaan ak nit ñi comme yow ni nga koy defee, toog da ngay toog si mbedd, ngeen toog grand place di waxtaan ak.
Yow est-ce que àndoog waa système bi kon?
Non, du loolu. Man maa su ma sañoon li ma gënal korité bi jeex, ñëpp dal, nga xam ne ñëppay mën a dem voté ji, comprendre?
Léegi ñiy wax ne Macky Sall daf fee war a jóge le 2, donc suñu poussé élection yi est-ce que dina nekk loo xamante ne nii?
Non, moom nee na day dem moom le deux.
Waaw.
Kon est-ce que non pour buñ ko poussé, xaw ma dama ne mu wa bëgguma woon ñu jàpp ko si biir koor gi, après koor gi lañ ko waroon def.
Mais événement Sénégal chaque jour day am événement, boo nee duñ ko def ci koor gi, bu ñu génnee ci koor gi nawet yaa ngi ñëw. Léegi bu nawet bi ñëwee nga ne nawet bee tax, wala examen xale yi war a ñëw, baccalauréat yeeg évaluation yi war a am ci fin d'année bi, yooyu yëpp tamit day dikk di.
Non, na man li ma sóoraale,
Donc nga jàpp ni ñu def ko benn yoon jóge ci nekk ci leneen gënul.
waaw, non, su dee loolu la ñëpp bëgg moom. Su dee leer na ne buñ su dee leer na ne fi ñu ko jàpp baax na, te tey ji ñu bëggoon voté ji ñëppay voté, kon baax na.
Ah kon donc lan moo tax nga
Mais damaa xam ne tey man xam naa ñu bëri ñoo xam ne leer na ma ne élection yi du ñu dem voté ji, te bu nekkul woon koor gi dinañ dem voté. Looloo tax ma wax la ko. Waaw, xam naa si ñu bëri.
D'accord. Léegi lan ngay wax sa mbokk influenceurs yi nga tàggatoo waale foofu, surtout ñi nekk ci réseaux sociaux yi parfois di ŋàññante ka xastante, ñii di saagaak yi ni mel?
Non, ñooñu saaga moom en tout cas kenn kiiw ko, kenn àndu si quoi. Saaga moom baaxul parce que neexul. Man mi saaga nañ ma fi saaga yu métti, mais awul problème, déggaluma kenn mu saaga. Ñeneen ñi nag lu ma doon wax bëgguma waxati si ñoom, parce que temps yi dama see wax si benn nit mu ngi jëful, bëgg a taal boppam, foog ne egg na fu mu eggul te egg kenn xamu ko. Moom su ma ko tuddee dafa war chaque mercredi ma tuddaat ko fii.
Kookan la? Kan la? Ah déet, man xaw ma ko.
Ko su ma ko tuddee chaque mercredi, waa après nga dem wëri si internet bi, amaana nga xam ko.
Déedéet, du danga ma koy yombalal rek yow tamit nag, man bu dee xaw ma ki ngay wax pour comme ça ma xam ko yow itam.
Non, déggool ma ko su ñëwoon xanaa mu fay ma.
Waaye MC, lan moo tax ngay daw nii, ngay fuir nii di daw nii affaire yi kii yi?
Dama ko dul tudd parce que man damaa def, dañ maa laaj ma wax lu ma loo xam ne loolu la ma def lu ma metti, mu xëy xëy dem defi émission naan day tontu, bëgg ku fa nekk di defante di kii nii pour mu profité si am tur. Su fekkee daa bëgg tur na ko liggéey feneen, comprendre? Man dañ maa laajoon ma wax li ma metti, pare naa si. Woo na ma téléphone tamit wax na lu ko neex, li jën faale moo ko, du ma ko tuddaat fii, pare naa si, pare naa si, waaw.
Kon yow da ngay xuloo, da ngay defante,
Non, du defante sax. Man du ah nit laa de, damay mer di damay mer comme nit ñi nu ñuy meree.
da ngay xeex.
Bañaa xeex. Yow tooñ ma nga xool ndax damay xeex wala damay xeex rek.
Ah man boo la tooñee di nga xeex ak man?
Bañaa xeex man, te su may xeex xam ma jigéen nga wala góor, bu ñuy xeex nañ xeex rek, lu waaye am jël.
Ah bon?
Waaw.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi nuyoo daal, maa ngi nuyu sama yaay, sama rakk Faati Nogay, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu ki ma àndal nii def David, artiste bi daa way si àdduna bi nag, mu ngi nii toog, xam naa war nga ko dalal mu may def.
Waaw. Ndeysaan David, d'accord, incha allah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Fat Fati Aïssa, su ma limee damay juuma, Paco, waa Black Record yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu Ahmed ak Jabara, maa ngi leen di nuyu bu baax, sama doom nday boobu. Waa di nuyu ñëpp, di nuyu Tiffany, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, fàttewuma kenn.
D'accord, jërëjëf MC Kara, di la jaajëfal bu baax a baax ci tey nga bàyyi ñëw fii ci solution fekk suñu fii ñu amal waxtaan bu am solo. Di jaajëfal képp ko xam ne rek yaa ngi ñu doon bàyyi xel jamono ji.
Di gërëm ak a sant sa Modou Diouf mi doon nekkoon ci technique bi ak Abdou Top Lay Diallo, Serigne Fallou Goumbala, Son bu Diop. Maa ngi lay nuyu di ziar ñëpp, di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi ñu doon suivre, di leen jox dig daje beneen àllarba ak beneen gan, incha Allah.